Asalaamaaleykum sama gars yi, ñëwaat ak yéen ci une nouvelle vidéo. Voilà, bu leen fàtte abonné wu, activer cloche de notification bi, mën di am ay vidéo yu bees tax à temps. Gars yi, li ma metti ci réew mi daal bari na. 2011 maak ngóor si ñoo yem, ñu xëy nee nañ léegi milliardaire la, oto yi, kër yi, gisuma dara ci li muy liggéey. May laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy waa ji fu mu jëlee xaalis bi.
Feebar laa amoon.
Ay brouette la doon puus.
Axrajan maxrajan.
Déet waay sa waay, loolu kañ la?
Barki démb dama koy wax, bul ma kobas.
Bàyyi leen ki ngeen di kobas, day leeral.
Feebar bu jantal laa la wax.
Billaahi wallaahi taala, bu ma ko dóoree paxtab Yàlla day faatu.
Déet waay sëñ bi, loolu day ëpp, kenn du fajal sa bopp. Xaar rek naa régler situation bi.
Bul ma kobas.
Bàyyi leen ki ngeen di kobas.
Pourquoi?
Li nga wax mooy dëgg.
Barki démb yorul dara, lu mu am dañ ko yàgg moom a yem.
Man kay xam naa loolu, moo tax ba ma xëyee dégg dossier bi damaa tiit ma.
Dëgg du rombi nopp.
Waaw, est-ce que tamit duñ laaj sa waay ba xam moom xam na dara ci affaire bi?
Moi, je ne sais pas, parce que j'ai sorti seulement ce matin. Je rien comprends que ce n'est pas.
Sa waay, nga ne ban genre feebar moo la dal?
Feebar bu jantal.
Mu ni loolu xanaa feebaru dóori milliard la.
Moo nekk à la mode nag.
Kon de bu yeboo nga confiné wu ci biir kër ga.
Yi kay na confiné wu rek, parce que feebaru dóor moom bu la xasee dal moom du wér.
Moo nekk à la mode.
Ak dee waay dee.
Koo xam ne moo ëpp moyen pour mën a faju ci àdduna.
Sàcc bi.
Feebar bu jantal.
Client bi.
Feebar bu jantal laa la wax.
Dóorkat bi.
Moo nekk à la mode nag.
Intelligente dóorkat.
Moo nekk à la mode. Feebar bu nekk à la mode.
Waaye Yàlla mi leeral lépp leeral na.
Fi mu ne nii kay lépp leer na naññ. Gars yi, kon nag ñu bàyyi père mu joxe point de vue am.
Je suis content de la gouvernement du Sénégal.
Pas content.
Si on laisse les malfaiteurs continuer à réussir sur ces affaires-là, le Sénégal va foutu. Les gars ne seront pas courage de travailler et puis ça, c'est grave.
Waaw, ça c'est grave kay.
Et qu'on dagg seeni loxo.
Waaw, ab dóorkat moom dagg loxo bi rek, surtout bu milliard.
On coupe les mains.
Waa père, coupe ses mains wala coupe les mains?
Non, les mains la ñu wax, fii la ñu wax, ci tëkk jara bi la ñuy jëkk a dagg. Ça, c'est grave.
Leen fàtte abonné wu, partager, activer cloche notification yi. Jaayef sama gars.